Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Mais Madiambal Diagne, yow Madiambal Diagne, ñooñu gars yi kan moo leen di déglu? Ah, gars yi boobu noonu ñu naan xaw ma ay rakku Jomaay la, xaw ma lan ak lan. Gars yi saa yi nañ leen focus ngir Yàlla. Président Ousmane Sonko wax na ko, ñee seen affiche waruñ ko dugal si suñuy plateforme, seeni wax waruñ koo wax si suñuy plateforme. Ñoom ku ci dem rallier dem ci Jomaay tamit moo xam na dem. Dama ne leen gars yi, gis nga mbirum transhumance, loolu sénégalais yi lijjanti nañ ko. Bañ génnee si élection 2019, Idrissa Seck ne am na 20 et quelques pour cent, boole koog li Macky Sall am, ñu calculer ne am nañ 80, ñu dem ànd. Xam nga Idrissa Seck ak Macky Sall ànd neen bi, mais bañ demee élection législative lan ngeen gis, sama gars yi? Ah, kon mbirum transhumance ak ñiy jug, maa ngi dégg imam boobu naa fekk boobu gars yi jug naan ay xawma kilifa. Yow Pastef ñi fi nekk ñëpp, militants yi, militantes yi, sympathisants yi, sympathisantes yi, mais ci kër tarixa yi leen bokk. Ñii ña nga ay murid leen, ñii ay tijaan, ñii ay xaadir, ñii ay laayeen, ñële ay chrétien leen, ñii ahlu sunna wal jamaa leen bokk. Xam nga kon kay sa waay amul benn sénégalais boo xam ne mu ngi Sénégal te amul ci kuréel gu mu bokk, sama gaay. Même bu fekkee sax am na ñoo xam ne mun nañ wax ne neutre nañ, mais bari wuñu quoi par rapport ak tey comme kuréel yi nga xam ne lim naa ko. Du dëgg. Kon Babacar moomu ci ay caaxaan tappale la nekk. Moom na dem wax ngin ngi neew ga nga xam ne fa la baayam dëkk. Ah, lan la fa def? Jàkka ja baayam bàyyi, ah, Pa Abdou Ndiaye, est-ce que nit ñaa ngi fay jullee ba tey jàkka jooju? Ana moom lan la def kër baayam fa jàkka ja nekk ngin ngi neew? Foofu leen yemagum, parce que ñoom du ma perte sama temps si ñoom vraiment. Gars yi, su ko defee ñu focus comme ni ñu ko waxee, yaatal dënn yi, parce que politique tamit boo koy def il faut ngay nangoo encaisser. Mais lu xew rek gars yi jug nga bëgg a jóg, non lii moom xaw ma, xam nga gars yi loolu du politique. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy gën ngi mbindeef, dammu neen bëñam, tëj neen boppam, tur neen deretam, sallallahu alayhi wa sallam. Gars yi, xeex boo xam ne yow am na ñu si joxe seen bakkan, kon yow boo yemee rek ci ay diabolisation ak ay saaga nga sant Yàlla. Ah gars yi, nañ leen focus nekk si li ñu war a nekk. Yàlla subhaanahu wa taala defal ñu tawfiq, defal ñu ndam, continuer di ñu teg loxo, parce que boobu ba léegi projet bi Yàlla moo ci teg loxo. Du dëgg loolu moom, képp ku Yàlla defal xel ngay xelu gis nga ko. Di leen jaajëfal bu baax, le combat continue.
Di wax ne képp koo xam ne yaa ngi xeex Ousmane Sonko te nga ne sëriñ nga, nga tuddee sa bopp sëriñ wala sax nekkoo sëriñ, waaye daal yow da ngay xeex Ousmane Sonko, maanaam da nga ko bañ, bañal goo xam ne ci sa xol nga ko def, bañ ko. Tariixa boo mën a bokk, tariixa boo mën a bokk, man dama gëm ne borom tariixa ba Ousmane Sonko la àndal, ndax borom tariixa ba ci dëgg la mos a nekk, ku nekk ci dëgg la mos a àndal, te man dama gëm ne Ousmane Sonko moo nekk ci dëgg. Kon man dama jàpp ne tariixa bu waaye mën a bokk di xeex Ousmane Sonko, xeexuloo Ousmane Sonko, waaye yow borom tariixa ba ngay xeex. Léegi nag xoolal, bokk ci tariixa di xeex borom tariixa ba, est-ce que da nga ci am ndam? Wala nga yaakaar ne am nga cër ca tariixa ba ba yaakaar ne loo ñaan mu nangu? Déedéet. Yàlla bu doon nangu seeni ñaan, kon yaakaar naa ne Ousmane Sonko du yegsi fii mu yegsi. Kon ku am xel tey xalaat jàpp kon Ousmane Sonko li Yàlla def ci moom, nga ne gëm ci tariixa nga nekk, gëm gëm borom tariixa ba, nga ne lii Yàlla def ci moom, te xam nga ne Ousmane Sonko mayul boppam dara, lu nekk ci moom Yàlla la. Waaye yow nga bañ ko, nga ne lii nekk ci moom daal nu ma mën a def danaa ko dindi. Kon koy xeex, koy xeex, doo xoolaat sa bopp, koy xeex kan ngay xeex? Xeexuloo Ousmane Sonko, Yàlla ngay xeex. Waaye tariixa ba nga xam ne moom nga yaakaar nga bokk ca borom tariixa ba, man la ma gëm mooy borom tariixa ba Ousmane Sonko laa àndal. Waaw, léegi nga ne yow Jàpp ne da nga am cër ci tariixa boobu nga nekk, ne da ngay xeex dogalub Yàlla ci jaamam. Ana sa ngëm Yàlla kon? Ana sa nangu dogalab suñu borom? Ñaan balaa ko Yàlla di nangu, borom dafay gëm Yàlla, nangu dogalam. Mais su fekkee ne gëmuloo Yàlla, nanguloo dogalam ci li mu dogal ci jaamam, namu ci jaamam, nga taxaw ne mukk lii Yàlla def ci jaamam bii neexut ma te danaa ko xeex wala danaa ko dindi. Foo koy dindee? Doo ko dindi. Da ngay ñaan ba sonn wala ñaan ba sa kurus dagg, wala nga yaakaar ne am nga cër ci tariixa ba nga bokk, te fekk yow da ngay nax sa bopp, parce que sa bëgg-bëgg ak bëgg-bëgg borom tariixa bi dafa waroo, dafa wute, parce que borom tariixa bi lam bëgg mooy dëgg. La mu doon dox ci dëgg la doon dox ba bàyyi ko fi. Dëgg tax mu sos tariixa ba. Nga nekk ci tariixa bi di xeex dogalu suñu borom ci jaamam, li ko Yàlla may nga ne du am. Kon yow boo yaakaar ne am nga cër ci tariixa boobu nga bokk, xam nga ne da ngay nax sa bopp rek. Te bu fekkoon ne Yàlla day nangu seeni ñaan, ñiy xeex Ousmane Sonko laa wax, te bañ ko nag, te bañuñ ko dara dara dara, benn firnde dara lu tax ñu war koo mën a bañ, lu dul xëy na am na ñoo xam ne mbooloo mi ko topp xëy na moom lañ mënta supporter, yaakaar ne dana leen xañ wala dana leen yàqal. Kenn ku ci ne jaam bu ne bala Yàllay bind kenn fekkew ko, ba muy la muy rëdd ci sa jëwa la mu la war sagalee laajut ci kenn ndigal. Yàlla mooy war sagal jaamam ci lu ko neex. Kon kenn ku ci ne na doyloo li ko Yàlla war sagal, nangu dogalu suñu borom, te xam ne li ko Yàlla jox kenn mënu koo xañ. Kon ku yaakaar ne mbooloo mi topp Ousmane Sonko day tax yow nga ñàkk mbooloo wala day tax nga ñàkk, kon gëmuloo Yàlla, parce que kenn ku ci ne li nga am Yàlla la ko jox. Kon nañu gëm Yàlla, nangu dogalam, am jàmm. Mais sunu borom koo xam ne gëmuloo ko, nangoo dogalam ci jaamam, maanaam may yu mu may jaamam, nga ne du am, nga bañ ko, da ngay sonn. Mënoo xeex ak Yàlla ci ay nameelam, mënoo ko. Kon nañu noppalu te delloo ci xel yi te gëm Yàlla. Beneen bi ci topp, am na parti boo xam ne maa ngi wax nit ñi ne leen parti boobu tur wi ku ko xëy tudd loo wuti doo ko am dara, doo ko am, say buntu yëpp tëju na. Waxuma la nag ku ci nekk, ku ci bokk moom boy boo xam ne say buntu tëju na, sa buntu yëpp tëju na, parce que tur wa day xume. Képp ku ko tudd, ku ko dëkkati tudd guddee ba ci suba ngoon, boo sàgganee yow dootoo am dara. Waxuma la nag ku ca nekk, ku ca nekk moom booy boo xam ne say buntu moom c'est fini. Te tey boo xoolee ku la gën a bañ Ousmane Sonko moo la gën a dund ci jafe-jafe, moo la gën a nekk ci naqar. Te it boo xoolee, boo ko seetloo fa mu bokk, boo ci xoolee moo ci gën a doyadi, maanaam ci ñu ñàkk lay bokk. Te dara yóbbeewu ko lu dul bañ dogalu suñu borom ci jàmmam. Kon parti boobu may wax turam, am na turu parti boo xam ne dama ne tur wi rek day xume, tur wi, tudd tur wi rek day xum nit. Waxuma la nag bokk ca parti ba.